Que mënuñu toog fii sans pour autant wax ci Alioune Badara Cissé. Ñu bàyyi la ak kàddu gi, président. Laata may ñëw ci sëñ Saliou pour xool un peu ndax peut-être taxawaay bi ñu ko waroon taxawee, est-ce que ñi mu bokkaloon parti taxawee nañ ko? Ma bàyyi la kàddu gi, président.
Jërëjëf soxna si. Sénégal dafay dund jamono yi ay ñàkk kilifa yu bare. Su ma nee ñàkk kilifa, maanaam Yàlla jëlee fi ñu bare ñoo xam ne wax dëgg Yàlla soxla woon nañ leen fi. Ci ginnaaw tuuti, xalifu Thiénaba bi wàññeeku na, xalifu Layen ak barki Dembo Ndiaye, Serigne Cheikh Njëmb Fall nekkoon kenn ci yoon wi, am taxawaay boo xam ne dafa nekk taxawaayu force tranquille. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jaal sëñ Muntaxa Mbakke ak communauté mouride bi yëpp. Ma koy jaar particulièrement nag sëñ Cheikh Bintou Fall, nga xam ne fu nekk man ak moom jaar nañ fa. Lii caractérisé yoonu Baye Fall rek ci la nekkoon. Liggéeyal Serigne Touba, loo am def ko ci, loo amul def ko ci, sa doole, sa alal, sa taxawaay. Kon nag dañuy ñaan Yàlla mu taas ñu ci seen barke. Alioune Badara Cissé nag, ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaan Yàlla mu xare ko àjjana. Man miinantewu moo nag moom ci wàllu politique. Am nañu ay xarit yu bare nag yu daan dox suñu diggante di ko wax, waaye bi ma ko njëkkee gis ci administration laa ko fekk. Mu nekk secrétaire général u présidence.
Gouvernement.
Gouvernement. Man ma jóge douane dellu ci inspection générale d'État. Muy coordonner la réunion hebdomadaire des secrétaires généraux et directeurs de cabinet des ministères. Bu boobu réunion boobu, chaque fois dañuy envoyé benn inspecteur d'État. Xam nga ñun dañu am formation boo xam ne ENAM dafa am place yoo xam ne daanaka dañ leen ko jagleel. Comme secrétaire général u gouvernement. Dañuy gis ni ku jaar ENAM def formation bi, wax dëgg Yàlla loolu la ñu jàng.
Dëgg la.
Mais bi ma ko gisee mu présider réunion bi, dama ne kii wax dëgg Yàlla am na lu ko Yàlla may.
Rapidement.
Dëgg la.
Parce que amul dara loo xam ne lii rëq-rëq la ci, amul dara loo xam ne lii am na différence ak règle yi ñu war a présider réunion. Gàtt na, leer na, compétence bi leer na. Ma topp ko nag di ko suivre ci affaire yu bare. Yàlla may ko bés bu rafet. Parce que bu demee ku dem à 63 ans, at mi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund, ba pare dem ci bés bi sëñ Touba wàcc liggéey. Boole ñaari bés yooyu moo tax ci chronique bi ma def dama ne ABC a été honoré par la mort.
Absolument.
Parce que de son vivant, il a subi beaucoup d'épreuves. Il s'est battu, il a subi beaucoup d'épreuves. Peut-être loolu mooy destin. Mais opportunité yi mu waroon mun a am pour mieux servir le Sénégal, peut-être amu ko. Mais aussi loolu mooy destin. Mënuloo ko reprocher nit, mënoo ko jox destin bu ko Yàlla jox.
Dëgg la.
Moo tax ñu ciy sant Yàlla di wax li ñu xam ci moom mooy rafet. Et leçon bi ñu ciy tiré rek mooy hommage yi ñuy rendre nit ñi na nekk hommage yoo xam ne yi nañu koy anticiper. Fexe ba nit ñi bañ a nekk ay icônes inoffensives. Principe yi ñu doon doxal ci seen vie, nañu fexe di leen rendre hommage ci principe yooyu, di ko topp. Te yaakaar naa ne boo déggee nit ñi témoigner ci moom, quel que soit leur parti, dañu wone ne nit ku baax la woon. Ñu ngi koy jàll njabootam, di ko jàll waa partem, di ko jàll ñëpp ñu nga xam ne ñi àndoon nañu ak moom ci politique. Jërëjëf.
Sëñ Saliou, par rapport à l'assistance, parce que gis nañ ko quand même ay épreuves yu bëri am na pour dund ko par rapport à ce qui s'est passé. Gisoon nañ ko, déggoon nañ ko également. Naka nga jàngatee loolu déjà ak ñi mu bokkaloon parti?
Waaw, di wax ne Alioune Badara Cissé day ku ko xam dëgg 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 ak engagement bi nga xamante ne moom la amee woon ci biir parti bi nga xamante ne ñi ko créé muy APR, moom ci la bokk. Nga gis ni nga carrière am politique ni mu, c'est-à-dire presque ni mu jeexee ci biir parti boobu ak lim fa daj ci ay épreuve, boo ko xamee dëgg-dëgg di nga am lu la ci naqari. Mais nag ku mel ni Alioune Badara Cissé, Ñun peut-être naqar bi nga xam ñun moom lañ ciy am, mën naa wax ne moom loolu du dara ci moom, parce que il était humble, oyof na, il n'était pas prétentieux comme certains même la nit ñi ko doon wax. Parce que Alioune Badara Cissé, boo ko xamul, souvent da ngay defe ne nit ku diis la, mais soo bokkee ak moom benn jotaay, te Yàlla may na moom benn yoon ma bokk ak moom jotaay boobu, ci laa xam ne li nit ñi doon wax yëpp ci moom dara amu ci. C'est tout à fait le contraire chez l'homme. Ñi nga xamante ne ñoom la bokkal famille politique, mën naa wax ne daj na fa lu ne. Te tey bu ñu doon wax APR dëgg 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 fi mu toll, en tout cas fi APR toll, moom am na ci benn rôle bu am importance bu mu ci joué. Mais nag xam nga moom problème am lan la woon? C'était sa liberté d'expression. Loolu nga xam ne daanaka ñun suñu parti yi ay jafe-jafe la, parce que ñun suñu parti yi souvent bu leader bi waxee duñu bëgg benn kàddu boo xam ne day jóg di wóoroog loolu, wala nga wax loo xamante ni souvent parti bi duñ ci gis seen bopp, dañuy defe ne da ngay xeex leader bi nga xamante ne moom moo jiite parti bi. Alioune Badara Cissé loolu moo ko daloon biir APR ba bi nga xamante ne dem na ba am jafe-jafe ak président de la République. Te li loolu sax lu metti la, parce que mu dem Màkka di aj, ñu tekki ndombo tànkam foofu, wax ko ko foofu. Je crois que loolu ñi ko doon def lañ ci doon séntu, c'était pour l'humilier, mais moom da ko doyloo Yàlla, gëmee ko Yàlla ba pare sant encore suñu borom. Keroog maa ngi koy dégg rek ci benn émission mu koy wax ne vraiment jour boobu dafa sant suñu borom ci lu bëree bëree bëri. Mu jógee ci loolu ñëw instance yi nga xamante ne ci la nekkoon ci biir APR, fexe nañ ba coordonnateur ba mu nekkoon daanaka mooy numéro 2 bi, dindi nañ loolu. Ñu waxate ñu ne déedéet waay, ñu génnewaat ko encore ci directoire bi. Finalement il était devenu militant simple ci koo xamante ni mën naa wax ne li tax président Macky Sall fa mu egsi tey dafa am benn rôle bu am importance bu mu fa joué. C'est que aussi mooy li ma wax rek, liberté bi nga xam ne moom la amoon ci biir parti bi moo doon déranger ñu bëri, au point que Moustapha wax na ko léegi, ñi nga xamante ne tey ñoo koy rendre hommage, am na ci ñoo xam ne seeni jamono bu ñu leen yóbboo li ñuy wax VAR war nañu ruus, parce que dégg naa ñu ci bëri di wax élégance morale am di kii, te boo delloo ci ginnaaw amul lu ñuy yàqul woon Alioune Badara Cissé. Te loolu nag dama ne loolu nag dama ne du taxawaay nit ku baax, parce que gis nga nit bu fekkee nag wax dara, assumer ko, même nit ki su fekkee ne faatu na aussi, la nga waxoon jàppal, mais peut-être bul dellusiwaat wax joo xam ne dafay waroog li nga xam ne moom nga ko doon yàq ca ba muy dund. Ma jàpp ne Alioune Badara Cissé mérité wul woon loolu ci biir parti bi nga xamante ne moo di APR. Am na ay jafe-jafe, gis nga même boo gisee ñu jël ko yóbbu woon ko médiature, ñu ci bëri sax dañ ne dañ ko bëggoon écarter du champ politique, nga xam ne foofu avec droit de réserve yi nga xamante ne yëpp moom la ñuy wax ci poste boobu. Mais dafa dem dafa révolutionner poste bi, c'est-à-dire man loolu moo ma gën a neex ci moom, parce que médiature tey bañ ko fi sampee ba léegi am na ay figures charismatiques yu fa jaar. Mais tey boo doon laaj Sénégalais yu ñu bëri ñan ñoo fi nekkoon ay médiateur, bu ñu la ci cité les benn hormis Alioune Badara Cissé, peut-être dootuñu la ci cité une deuxième personne. Moom nag bi mu ñëwee, jëmmal na poste bi, def na ci la mu war a def, terewul wàññiwul dara sur sa liberté d'expression, au point que même dans son propre parti ba muy yëkkatee yenn kàddu yi, parce que dafa am benn tournée bu mu fi demoon Fatick, dem Fouta, gis la nga xam ne moo fa am, mu ñëw wax ko. Mais naqare woon na ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir parti am ba ñu naroon jël sax benn résolution daat koy génne ci biir parti bi. Mais loolu dara ci Alioune Badara Cissé. Et je dis que tey moo tax yenn hommage yi nga xam ne ñenn nit ñoom moom la ñuy rendre, moi je trouve ça que c'est vraiment hypocrite, parce que ba muy dund amul jafe, amul lu ñu ko indil comme jafe-jafe. Man day wax naa leen, man leen ñu ci bëri ci yéen da ngeen war noppi, parce que lu tax ngeen war noppi? Li ngeen doon wax Alioune Badara Cissé démb mi ngi fii di boy su nopp yi ba léegi. Tey nag bu fekkee ne Yàlla def na mu gën àddina, ngeen bëgg a ñëw taxaw nag vraiment di wax yenn kàddu yi ci moom, jàpp naa ne du lu dëggu ci yéen, parce que la ngeen waxoon démb ak li ngeen xam ne tey moom ngeen wax tey dafa waroo. Te nit ku baax nag, je crois que sa kàddu démb moo war a nekk sa kàddu tey. Te nag Alioune Badara Cissé moo mel noonu. Gis nga jafe-jafe yi ñu ko doon teg yépp, da ko doon doyloo Yàlla. Te li ma gën a neex ci moom, c'est sa profonde spiritualité.
Très bien.
Alioune Badara Cissé, lépp loo musaan wax, surtout de Yàlla, yonent bi, Serigne Touba. Toujours, toujours Serigne Touba, toujours Serigne Touba. Man ak Moustapha mii dañ doon waxtaan ba mu naan moom de li mu bëggoon mooy su paree rek ci médiature bi dem ñibbi Touba. Gis nga li Yàlla def, ñibbi na Touba, mais ci anam yoo xam peut-être ñun du lu xam ne moo ñu gënal, mais loolu la suñu borom dogal. Moo tax daal fi may daanelee, Yàlla na ko Yàlla fay xolam, parce que xam naa ne li mu def ak li mu am jafe na homme politique am ko, parce que nga génn àddina, Unanimement, la classe politique, les citoyens, vraiment ñëpp ku ci nekk am ci taxawaay boo xamante ni wax ji ci wax wax ju rafet. Ma ne loolu jafe na tey sunu dëkk bii.
Très bien.
Ñoo xam ne dañuy yëngatu sur le champ politique, génn àdduna ba pare am li nga xam ne moom la Alioune Badara Cissé am.
Alors mu ngi noonu, mu nekkoon ay témoignage ak ay hommage ci Alioune Badara Cissé, di ko jaal famille wam, di ko jaale.